إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Jàmbaare lislaam ja wooteeti na. Lu mu woote, xam nga ne lu baax rek lay woote, mooy conférence bi mu war a amal la 4 juillet atum 2021 ca dëkk bu ñaan Petawarak. Lu mu fa bëgg a def? Waaye bu ma ne laa conférence mooy jàngum alxuraan, bu ma ne laa conférence mooy wax waxtaanu mag ñi, su ma ne laa conférence mooy lépp loo xamante ne Seyduna Muhammad sang bu tedd ba jàngale na ko ci kaw suuf, moom la nu doomi Serigne Jibi Njaay ji fas yéene wax loo. Ñan la koy wax loo? Waaye xale yi nga xam ne xamuñu dara, mu jël leen def ci ñoom alxuraan ba ñu fees del, mu woo waa dëkk bi yépp na leen kaay leen ma wax leen li seeni doom di jàng ci daara ji. Waaw, fu mu jëlee ndigal? Moom fenn rek lay jëlee ndigal, mooy ci way juróomu tedd wa. Way juróomu tedd wa, fu muy jëlee ndigal? Xanaa Seydi Aboubacar mu Sëriñ Mansour Sy, xalifa général des Tidianes, moo koy jox ndigal, mu joxe ndigal. Sëriñ Jibi Njaay mu Seydi Hadji Malick, njabootam gépp ci ndigal la ñuy dox. Moo tax Sëriñ Matar Njaay ne ndigal li jëlee naa ko ci sama wayjur, mu jëlee ko ci kilifaam di Sëriñ Aboubacar xalifa général. Bu ñu war a def nag conférence bu ñu war a amal fan la 4 juillet ci dëkk bu ñu naan Petawarak. Sëriñ Maxtar Njaay waliw bi, doomi waliw waliw la, mu ne maa ngi cay woo dëkk bu ñu naan Kër Samba Sadio, di ca woo dëkk bu ñu naan Pete Sanc, di ca woo dëkk bu ñu naan Pete Ñangeen, di ca woo dëkk bu ñu naan yaa Dakar, di ca woo dëkk bu ñu naan waa Dépol, di ca woo dëkk bu ñu naan Kër Njuga Saar, waaye di ca woo dëkk bu ñu naan Guy Mbët, waaye di ca woo dëkk bu ñu naan Lampadu. Sëriñ Maxtar Njaay waliw bi ne maa ngi ci woo dëkk bépp boo xamante ne yaa ngi région de Louga rek, maa ngi lay woo la 4 juillet ca dëkk bu tedd ba ñuy wax dëkk bu tedd ba ñuy wax Petawarak. Waaye di ca woo umma islam bi yépp nag, di ca woo waa Allooki fa nga xamante ne taalibey Sëriñ Jibi Njaay fa lañ ne. Moom réew mi yépp ay taalibe ma nga fa. Ku dégg annonce bi rek xamal na doomi waliw ba Sëriñ Maxtar Njaay mu Sëriñ Jibi Njaay moo la woo ca Petawarak, conférence la 4 juillet atum 2021. Ku ma bëgg a gis baa nga bëgg maa dégg rek, nang ma xaar ca kër waliw ba.
عليك ويهديك صراطا مستقيما.